Mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi ci neuvième édition Ladoum Mbour. Kilifa gi, ziar naa la.
Waaw, delloo naa la ziar jëriñ ba yéen a ngi si jàmm bu baax.
Sant bu baax a baax.
Alhamdulilah, macha Allah.
Tribunal la.
Waaw, Xaadim Kawsara, Xaadim Fall Bambey.
Xaadim Fall Bambey.
Waaw.
Bambey nga dëkk wala?
Waaw, Bambey laa dëkk, waaw.
Bambey nga dëkk.
Waaw.
Fa nga yere?
Waaw, fa laa yere, waaw.
Ban bergerie?
Bergerie borom Kawsara Fall.
Borom Kawsara Fall.
Borom Kawsara, waaw.
Ah, yow noo def ak Baye Mor?
Waaw, Baye sama jëwriñ la. Waaw, moom xam nga moom moo yor Touba Kawsara.
Waaw.
Mais man maa yor borom Kawsara. Mais boo xoolee ñun ñaar ñëpp ñoo bokk bu ñu dàqoon.
Waaw.
Ñoo bokk fu ñuy rawee jee.
Ah, loolu laa mën a dégg.
Macha Allah.
Siyaar naa la.
Delloo naa la ziar bu baax yaram.
Waaw, bergerie borom Kawsara Fall, kañ ngeen nekk ci laadum bi?
Waaw, fin 2015 nag daanaka laa si dugg quoi. Waaw, doon naa yar yeneen xar nag avant. Mais bi may intégré si laadum bi moom fin 2015 la quoi, waaw.
Tey fan ngeen noo duggee ci laadum yow?
Waaw, li ma si dugal, ah, xam nga élevage moom wala àdduna sax laay wax, nit ku nekk daanaka boo sañoon li nga nekk da nga si yokk quoi. Waaw, da ngay gis da ngay nekk si lu baax, gis lu ko gën a baax nga dem ci loolu. Loolu moom si dugal quoi. Waaw, mais sant rek.
Kon daal da nga jugoon ci nekkoon nga ci xar daal.
Waaw, nekkoon naa ci
gis ni laadum mii daal moo gën a ci nga ëpp yaakaar nga dugg ci.
Waaw, si la ëpp yaakaar.
Ba ci duggee gis nga ni am na li nga ci doon seetlu, gis nga ko ci.
Waaw, vraiment bu baax a baax, macha Allah, ndax li gën a am solo mooy li gars yi di wax naan bu nit di wut alal, wutal nit ñi. Mais boo xoolee ñaari avantage yëpp mi ngi ci. Di nga ci am nit ñi aussi. Di nga ci vraiment di nga ci am nit ñi, di nga ci am loo def sa poche. Macha Allah.
Tey nga tàmbalee ci yenn sang ba fii.
Waaw, bi ñuy tàmbalee nag, xam naa bu ñu remonté jëm si loolu dina xaw a jël temps. Waaw.
Sang yi rek.
Waaw, ndax liggéey nañ fii aussi, li gën a fës daal suñu liggéey, Birame 2 bi moo gën a fës suñu liggéey. Waaw, vraiment mu amoon benn maal bu naan coloré nekk doomu Moussa. Moussa boobu doomu Birame 2 la. Nekk suñu grand Modou Fall joxoon ñu ko. Sama mag la sax daanaka. Mën naa wax ni si xar boobu si la gën a moo gën a fësal suñu liggéey daal aussi. Waaw, après nag liggéeyaat nañ si yeneen sang vraiment.
Tey loo ma indil? Maal bii moom weex tàll, kii mooy kan?
Waaw, kii moom mooy kii élevage soxla. Kii mooy Kawsara, nekk doomu Teranga. Te Teranga yaakaar naa jërul sax di lim ay pédigré. Vraiment nekk na xar boo xam ne élevage reconnaître nañ ko aussi.
Teranga la.
Waaw, doomu Teranga la, mais yaay ji macha Allah bu Pa Mansour Mbodj la. Blancheur bi nag xam naa foofu la ko jëlee quoi. Waaw, macha Allah.
Moom ñaata at?
Waaw, moom mi ngi si 34 mois. Waaw, fi mu toll nii. Actuellement waaw, mi ngi si 34.
2 ans 10 mois.
Waaw, 2 ans 10 mois.
Macha Allah. Waaw. Tey ñaata nga ko amee? Da nga ko juddulee wala ci ban mois nga ko amee?
Waaw, xam nga élevage moom kenn mënul liggéey lépp.
Waaw.
Day am looy liggéey, am lu say morom liggéey.
Waaw.
Moo tax boo xoolee élevage bi tey toujours daanaka boo xoolee xar yi, xool seen descendance. Même nga xool dugg si benn bergerie yi, ñoom ñëpp du ñu bokk.
Waaw.
Daanaka da ngay jël si liggéeyu jàmbur, am si loo jël. Am sa liggéey. Léegi nag li nga manqué ngay wuti rek pour doole ko yokk sa liggéey quoi. Si lañ ko jotee nag, macha Allah.
Si ngeen ko jotee.
Waaw.
Ci ba muy am ñaata at?
Waaw, moom daanaka mën nañu wax ne sax si weeru koor bi daanaka yàggul si ñun loolu.
Ah, kon yéen da ngeen ko jël ci maal pour liggéey, pour liggéey.
Ko jël pour yokk suñu.
Pour yokk seen
Waaw, ndax gis nañ ne moom li ñuy soxla. Moom am na Vraiment, te am na ay potentiel yoo xam ne vraiment mi ngi koy def.
mën na ko yokk.
Ñu ngi koy gis, macha Allah.
Ma gis nga génne ma ay sujet femelle bu weex tàll fii mu rafet lool, moom ay kan?
Waaw, kooku mooy madame Ndiaye, nekkoon vice championne Fatick.
Waaw, kii kay du ñàkkul mu nekk champion.
Waaw, wax dëgg Yàlla, nekk xar boo xam ne xar bu nu am yaakaar la si liggéey bi. Vraiment wane ay maturation yoo xam ne du ñu ko tudd sax. Mais nit ñi ñoo koy tegal seen bët seen bopp. Macha Allah. Moom nag ñaari doomu espoir lañ boole. Espoir doomu Saalum Saalum la, moom fixation Saalum Saalum la daal. Macha Allah.
Ok, fu mu jógee, yéen a ko juddoo wala?
Waaw, kooku dañu ko joxoon nag.
Dañu ko joxaat.
Dañu ko joxoon. Xam nga élevage moom ku yokkul yaa wàññi.
Yaa wàññi, dëgg la.
Waaw, loolu moo si am. Moo tax tamit liggéey bi ku ne ku dul jënd rek doo jaay mukk. Waaw, loolu moo si am quoi.
Ok, añel yi ma génne nag, gis naa sànq ki doon daw ànd ak ngote bi rafet na trop.
Waaw, kooku tamit sunu liggéey la aussi. Moom doomu Chicago la. Chicago bi nekkoon si Balla tam joxoon ko sunu grand Modou Fall. Vraiment si la amoon tëb. Moom it juddle si ay seex, benn bi mi ngi kër ga quoi. Moom Elisa laa ko tuddee, jabaru soxna si Balla. Macha Allah, ñu delloo ko njukkal comme maal bi si moom la jóge ñëw si bergerie Abi Family. Aussi mu law ba yegg si ñun, kon rafet nañu delloo ko njukkal quoi, macha Allah.
Ok, beneen bi.
Waaw, beneen añal bi tamit doomu Chicago la moom it.
Moom nga njëkk a génn.
Waaw, mais ku njëkk ki yaay ji doomu All Black la. Yaay ji doomu All Black la, mais côté yaayam benn doomu Bachir moo ko jur, ndax doomu Tigre moo ko jur.
Moo jur yaayam quoi.
Mooy bu am noir, marron Bu noir bi.
Bu noir bi. Mais deuxième bu ndaw bi takk collier rouge bi.
Bu rouge bi.
Kooku tamit doomu Chicago la, mais yaay yi doomu baax maam la. Baax maam doomu Bosco la ak Birahim, macha Allah.
Kon bi nga xam ne moo am marron bi ci digg bi.
Waaw, bi am, waaw, boobu mooy bu ndaw bi, bi am 3 mois rek. Kooku mooy doomu Chicago la moom it aussi.
Ñebe ba ne nag xaw ma cere ak soow la xaw ma.
Waaw, kooku laa naan la moom mooy doomu Bosco bi. Benn doomu Bosco moo ko jur bu naan baax maam.
Ah ok.
Moom moo jur mbote boobu, doomu Chicago boobu. Si lañ ko teg si Chicago mu jur kooku quoi. Ci man.
Ah, def na trois portes.
Waaw, def na trois portes ci man.
Macha Allah. Ah, exposition bi rafet na.
Waaw, vraiment. Waaw, kii tamit doomu Jazaaka la.
Mooy marron, mooy waaw. Marron bi, femelle marron bi.
Waaw, moom doomu Jazaaka la. Xam nga comme sànq tudd nga fi bergerie ba Touba Kawsara.
Waaw.
Daanaka tamit moom moo amoon yéene pour ñu indi xar ci moom. Vraiment Yàlla defal ñu si teranga boobu quoi, ñu juddle si jigéen bi.
Ok.
Wax dëgg.
Bii moom yaa ko juddee?
Waaw, maa ko juddule. Ma teg ko si maal bi mu jur mbote boobu, ma tuddee ko Baye Mor moom it.
Ah, mbote bi bu ndaw boobu di foo noonu.
Waaw, bu ndaw bi.
Ah, moom moo ànd ak femelle marron bi.
Waaw.
Nga tuddee ko Baye Mor.
Waaw, moom papa ji mooy doomu teranga bi quoi.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla.
Ah, exposition bi rafet na.
Waaw, merci beaucoup, merci.
Ku la dégg ni nga waxee xam ni yaa ngi gëstu. Te yaa ngi uti.
Waaw, dëgg la. Non, élevage loolu la. Xam nga wax naa la léegi ne la ko yokkul yaa wàññi. Te élevage man lecture la rek. Amul benn école boo xam ne day former benn éleveur. Amul, man gisaguma ko Sénégal. Léegi nag lecture la rek ak kem sa yitte ji nga ko jox. Si la, waaw, si la élevage di delloo li ko soxla quoi.
Rafet na, rafet na, kontaan na.
Nekkul dara pour man. Gëm-gëm la rek ak ambition.
Jox ñu taytal bi bergerie bi fu mu nekk.
Waaw, bergerie bi Bambey la nekk, nekk région de Diourbel, quartier bu naan Waxal Jàmm. Numéro téléphone bi 77 la 198 46 15. Numéro Tigo bi 751 17 16.
Kontaan.
Ma bëgg a jot di nga ma jot si Telegram, mën nga ma jot si comme WhatsApp aussi.
Merci waay.
Macha Allah.